Bismillah, asalaamaaleykum. Kon mbokk yi, ñu fàttali ne rek ñu ngi dellusiwaat ak yéen ci suñu jataayu Fahal min Mudakkir. Wala qad yassarna alqur'ana li dikri fahal min mudakkir, muy fàttalante ci alquran. Loolu yóbbuwoon ci waxtaane Cheikh Ahmadou Bamba ak li nga xam ne mooy ay jaar-jaaram. Xam ngeen ne suñu jataay bu mujj ñu ngi woon ci sëriñ Ibrahima Diop al-Mashari, digganteem ak sëriñ bi, ginnaaw bi mu jaayanteeg moom ci noonu ñu ko nettale woon léegi ci ginnaaw. Mu nekk ci ginnaaw sëriñ bi, sëriñ bi def ci moom la nga xam ne moom la defoon ci góor yàlla ya ko toppoon, duy ko ba mu fees dell. Nekkoon ku yéeme, doyoon waar lool. Ñu war ci dellu si waxtaane ko, mottale ko jataay bi ci suñu fanweeru jataay ñu ngi ci door a toll. Suñu jataay bu mujj ñu ngi woon ci 29, min al bidaayati ila nihaaya fi sirati Cheikh al Qadim. Cheikh Ibrahima Diop al Mashari, Cheikh Ahmadou Bamba wax na ne mook Mouhamadou Lamine Gaye, mu ne ñoom ñaar cuubuma leen waaye maa leen jori. Mu ne Ibrahima Diop al Mashari, Mouhamadou Lamine Gaye, ñoom day cuubuma leen waaye maa leen jori. Loolu nag baatu wolof la, waaye boo koy tekki rek maanaam mi mooy fekk naa leen ñu sonn ci seen bakkan ba laabal lu bari ci seen biir ak seenum xel ak seen xol, nga xam ne dañ leen a duy rek. Loolu mooy raxasuma leen waaye maa leen duy. Fekk na leen ñu góorgóorlu ci mujaahada, daananteeg seen bakkan ci moytu tere yàlla yi ak jëfe ndigalam ba seenum xol set. Waaye nag sëriñ bi moo leen ubbi, moo leen duy, moo leen xamal. Waaw kay, maanaam daal moo leen taxliya, donte ko fekk na leen ñu taxliya yow itam moo leen taxliya, moo leen wodd. Mooy cuubuma leen waaye maa leen jori, mooy am na fu mu leen fekk, waaye nag moo leen duy, moo leen xamal. Mu nekkoon shaa'ir boo xam ne doy na waar, mënoon a way lool ci arab, nga xam ne daanaka noonu ma ko waxe woon, dafa def rek ni sëriñ bi def, da koo roy. Noonu mu tagge rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci mboolem jikko yi rafet yi, moom it noonu la wëlbatikoo di tagg sëriñ bi ci jikko yi rafet yi nekk ci moom ak may yi ak ngëneel yi ko suñu borom subhanahu wa taala defal. Nga xam ne lim ci dajale rek mat na ab diiwaan. Diiwaan buñ ko waxee ne woon naa mooy xasida yu baree baree bare yu ñu dajale, te loolu mooy liñ xam rek, muy way yu am solo yoo xam ne ci lañ bëgg a jukki yenn rek jàngat ko ak yéen insha allahu taala. Am na ci xasida goo xam ne dangay dégg muy wax naan ci tagg la yow Cheikhul Qadim ci lay jeexal sama dund gépp, ci tagg la itam ci lay dundal samay bis ak samay at ak samay weer. Man ko bi madxika ufni yaa imaamal huda dahri wa uxyi bihi yawmi wa aamiya max shahri. Ne ko ci tagg la yow ilimaani njub, ki nga xam ne yaay imaam yi ñëpp nekk ca kanam, maa ngi lay wax ne ci tagg la ci laay jeexal sama jamono, ci lay dundale itam samay bis, samay at, samay weer. Wa uxyi bihi yawmi wa aamiya ma shahri. Nan ko wa inni bihamdillahi qad zirtu amina bi jaahika min kulli makaarihi sa bishri. Nan ko ànd ak sant yàlla, ñu ngi lay wax ne ci sa daraja ci lañ mucc ci lépp loo xam ne lu ñu sibla wala lu ñu ragal wala lu ñuy daw, ci yow ci lañu amee sécurité bu mat sëkk. Wa inni bihamdillahi qad zirtu amina bi jaahika min kulli makaarihi sa bishri. Naan ko fa bil fadli minka dahra qad niltu rifaatan wa bishran bila xusrin wa jabran bila kasrin.
Ne ko ci sa ngëneel ci lañ amee yëkkatiku gu mat sëkk, ci lañ tonowoo bénéfice bu dul ànd ak perte nga mukk, ci lañ mucc ci bépp yàqu-yàqu, suñu dara du ayib. Fa anna jazaka allahu afdala ma jaza wa ardaaka fi daareen yaa waadixal fajri. An ko yàlla nañu yàlla fayal ngeen gi fay. Di ko sant rek ci ay bayit yu rafet. Am na geneen xasida gu am solo moom itam, mooy taxiyatu mushtaqin, taxiyatu mushtaqin mutayibatun xusna aara shada arfan wa badri duja xusna. Oo da ngay dégg muy wax di junj naan jëm na ci sama sang bi, nga xam ne ila sayidin, ila sayidin rek lay wax, ila sayidin xutbin sharifin mujaddadin bihi xayri yabdaarini doona an al xusna. Man ila sayidin ma anjabat qattu mithluhu siwa jaariyatin kullan ajaarat wala xusna. Naan ila sayidin aqtaabu hada alwara maan aqarru lahu bisabqi fi lxissi walmaana. Noonu la ko toppee rek. Naan ila sayidin qad faaza mulqi qiyaadihi ilayhi aqi alqi qiyaadika izan maana. Naan jëm na ci sang booba nga xam ne mooy xutba bi, mooy kilifa jamono, mooy sharif bi, mooy ku yàlla teddal, mooy ki nga xam ne jigéen nee na jurul kenn ku mel ne kooku soxna jaar jur siwa jaaratin, te moo yiir ñëpp itam. Naan ila sayidin aqtaabu hada al wara, mooy xutbu zamaan jamonoom, te ñëpp saxal nañ ko. Naan ila sayidin qad faza mulqi qiyaadihi, mooy sang bi nga xam ne képp ku womatu jëm ci moom rek yaay ko mucc. Moom it xasida gu am solo la. Am na geneen xasida goo xam ne moom it mi ngi ko tàmbalee ci xif bil mat yi, indi ci ay afdalu tafdil yu bari li sëriñ bi ëppalee sëriñ si ci des, li nga xam ne ngëneel yi nga xam ne sëriñ bi làq na ko te ëppalee ko góor yàlla yi ci des, nga xam ne waxul sax nitu kase, waaye gaa yu baax yi lim leen ëppalee loolu la ciy wax. Naan huwa alxadimu bni abdillahi ahmadu man anwaaruhu wal masaaya saddatil ufuqa. Naan ashqal afadili kaffan wa huwa atharuhum qalban wa ashkuruhum sa'yan li rabbil baqa. Naan naam wa a'daluhum xukman wa aktharuhum ilman wa asdaquhum qawlan ida nataqa. Naan ajal wa atwaluhum baaxan wa arfahum qadran wa anwaruhum badran jalal xashaqa. Ci lay waxe alaahumu himaman afdaahumu karaman anfaahumu xumaman asnal jamihi tuqa axlaahumu chiyaman ahmaahumu diyaman axlaahumu qiyaman alal jamihi naqa. Ba ci asnaahumu rotaban asmaahumu nasaban azkaahumu xasaban ajlaahumu turuqan anmaahumu nixalan ashfaahumu ilalan ahdaahumu sublan armaahum wariqan. La ko toppe rek ba mujj daaneel ko ci naan allahu qaddamahu fiina wa karramahu wa tahara al xalq wal afaala wal xuluqa. Ñu naan huwa alxadimu, moom mooy ki nga xam ne mooy xaadimu rasul, mooy ki nga xam ne ay leeram ak i mayam daj na gox yépp. Daane mooy ki gën a texe ci gaa yu baax yi, afaadili nee na moo leen gën a texe tenq, maanaam tenq mooy loxoom dara du ci taa. Ashqal afadili kafan, moo leen gën a tabe, dara du taa ci tenkam, lu mu yor rek joxe ko. Daane wa huwa atharuhum xalban, moo leen gën a laab ci xol. Wa ashkuruhum sa'yan, mooy ki ñu gën a sant ay jëfam. Daane a'daluhum xukman, mooy ki leen gën a maanu ci àtte. Aktharuhum ilman, gën leen a bari xam-xam. Asdaquhum xawlan, gën leen a dëggu ci ay wax. Noonu la ko toppee rek. Wa atwaluhum baaxan wa arfahum qadran wa anwaruhum badran, ne moo leen gën a yaatu ay jëf, moo leen gën a gudd ab jéego, gën leen a yëkkati ko daraja, ëpp leen ay leer. Ba ci a'laahum himaman, nee na moo leen ëpp yitte. Waaw, afdahum karaman, gën leen a lëw ay tedd nga, mooy ëppale leen ay tedd nga. Anfaahum xumaman, mooy moo leen gën a mën a ñori njàqare ci jaam bi, moo leen gën a mën a dàq njàqare nit. Daal ne asnal jamihi tuqan, waaw kay, moo gën a yëkkati ko ñëpp ci ragal yàlla. Daal ne axlaahum chiyaman, moo leen gën a Lewet ci ay jikko. Ahdaahum wa diyaman, ëpp leen ay may, ay débi mayam amul fenn fu mu yem. Ba ci axlaahum wa xiyaman, ëpp leen xiyam, ba tax na alal jamihi naqa. Daane asnaahum wa rotaban asmaahum wa nasaban, nee na moo leen gën a yëkkati ko ay daraja, gën leen a sell askan, ndax sharif la. Azkaahum wa xasaban, ëpp leen ngor, gën leen a sell jikko. Ajlaahum wa turuqan, gën leen a màgg ay yoon. Anmaahum wa nixlan, mooy ëpp leen ay may, gën leen a yokk ay mayam di yokk fu mu toll. Ashfaahum wa ilalan, gën leen a mën a saafara ay ràgg-ràgg ci doomu aadama. Ahdaahum wa subulan, gën leen a jub ay yoon. Armaahum wa wariqan, mooy gën leen a mën a joxe am amam. Nga ne fu mu toll day war ginnaaw alali àdduna di ko bàyyee jaam ñi. Daa ne moom daal day koo xam ne rek Yàlla ko jiital ci ñun, teral ko, laabal ko ci jëmmam ak ci ay jikkoom ak ci ay jëfam. Mooy allahu qaddamahu fiina wa karramahu wa tahara al xalq wal afaara wal xuluqa. Moom it xasida gu am solo la. Am na geneen xasida moom itam gu aneex lool, goo xam ne ci lay waxe naan am ma yittey dem Baxdaad ngir wuti werdu Cheikh Abdul Qadir Jilaani, am ma it ittey dem Faas ngir wuti werdu Tijaani, Cheikh Ahmadu Tijaani, naan man daal Jolof laa jëm, Jolof jiblu ci Cheikh Ahmadou Bamba. Ci lay waxe naan maali li Baxdaada shawqun la wala faasin, lakin bi ruya Jolof qad bi'tu anfaasi, naan xaysul xadimu sawa xaysul muridu xawa charan yutaxiruhu min kulli adnaasi, naan zaaka alxadimu xadimun laa yumaasiluhu man jalla aw qalla min jinnin wa min naasi, qad shaada diinul huda wa saada ahlu nada wa xaaza zabqal mada min kulli ajnaasi. Naan maali li Baxdaada shawqun laa wala faasin, lan mooma ñeel may am cofeelu bëgg-bëgg wuti Baxdaad wala Faas? Déedéet, man laakin bi ru'i Jolofi, nee na gis Jolof mooy yitteem, te nee na kat qad bi'tu anfaasi, nee na jaay na ay nokkeem ngir dem Jolof ngir dajeeg Cheikhul Xadim. Daa ne mooy fa nga xam ne fa la ku tedd ki nekk, mooy fa nga xam ne fa la murit ya nekk, murit ya nga xam ne foofa fa la ñu làqe secret bay fóot seen xol ci bépp tilim. Xaysul xadimu sawa xaysul muridu xawa sirran yutahiruhu min kulli adnaasi. Daa ne zaakal xadim, kooku mooy xaadimu rasul mi nga xam ne xadimun laa yumaasiluhu, mooy ki nga xam ne kenn du mel ne moom, man jëlla aw qalla min jinnin wa min naas, ci ku néew daraja wala ku ko rëyle wala nit wala jinne, kenn du mel ne moom. Daane qad shaada diinal huda, mooy ki yëkkati diine njub, muy diine lislaam ji. Wa saada ahla nada, mooy sangub tab yépp. Wa xaaza zabqal mada min kulli adnaas, daane mooy ki nga xam ne moo raw ñëpp ci xeet yépp. Noonu la ko toppee rek mu am solo lool. Jàll na sax zaakal xadimu xadimun faaza zairuhu wa baa man lam yazur bil buusi wal baasi. Nee na zaakal xadimu, kooku mooy xaadimu rasul mi nga xam ne képp ku ko ziyaare kooku moo taxee moo làq ndam, waaye nag képp ku ko bañ wan ko ginnaaw lànk ko nemmee ko, nee na kooku mooy kay dajeeg ay fu mu mën a jaar. Naan zaakal xadimu xadimun zaada doona miran, mooy ki nga xam ne sang na ñëpp ci loomul werante, bil ilmi wal juudi kulla saydi raasi. Ci la ko melal daani at-tubawiyu ar-rida al-mbakiyu ahmadu man, mooy ki nga xam ne buñ lay laaj mooy at-tubawiyu, mooy ki ñu askanale ci Tuuba, mooy ki nga xam ne ñu ngi koy askanale ba léegi ci askanu Mbàkke, mooy Ahmadu Bamba. Moom it muy ay woy yu neex te am solo. Am na waneen woy woo xam ne moom it da ciy mel ni ku samp ndëndam rek naan ana ku mel ne sama sëriñ, waman misluhu waman misluhu, ana ku mel ne moom, di tudd jikko yu rafet yi nekk ci moom naan ana ku mel ne moom. Ci lay waxe fatan lam talit unsa bu'ida muhammadin alayhi salaatu misluhu fi lfadilati. Nee na ginnaaw rasulullahi day jigéen juraatul kenn ku mel ne Cheikhul Xadim. Naan fa man mislu cheikhi fi lmaarifi kulliha, waaw, wa man misluhu fi kusratil ilmi wa xikma, fi kusratil ilmin wa xikmatin, maanaam kan moo mel ne sama sëriñ ci maarif muy xam yàlla, ana kan moo mel ne moom ci bareb xam-xam ak xikma, naan wax ma rek ku mel ne moom.
Wa man misluhu fi lxilmi wa zuhdi wa tuqaa, ana ku mel ne sama sëriñ ci lewet ak dëddu àdduna ak ragal Yàlla. Wa man misluhu fi xawfi xayril bariyati, ana rek kan moo mel ne sama sëriñ ci xeeñtu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Naan wa man misluhu fi madxihi wa salaatihi alayhi maan fi bukratin wa ashiyatin. Nee na ana kan rek moo mel ne sama sëriñ ci tagg rasulullahi ak julli ci moom tout le temps, muy suba ak ngoon. Naan wa man misluhu fi zawqi wa shawqi wa naqa, wa man misluhu fi xidmatin wa mahabbatin. Nee na wax ma rek ku mel ni sama sëriñ ci zawq, muy lazzatul ibada, ci yëg suñu borom subhanahu wa taala, ak shawq ci bëgg rasulullahi, bëgg suñu borom, ku ci mel ne moom akuk set. Wa man misluhu fi xidmatin wa mahabbatin, ana ku mel ne moom rek ci liggéeyal yonent bi ak bëgg ko, kenn melul ne moom. Naan wa man misluhu fi ljuudi wal bazli wal nada wal ixsaani wal isaari suma tafu futuwati, ana rek ku mel ni sama sëriñ ci tabe ak joxe alal ak rafetal, ana ku mel ne sama sëriñ ci isaar, la gën a baax mu mën koo jox jaam ñi bàyyi boppam, ko kan la? Ana ku mel ne moom? Daane kenn melu ne moom. Wa man misluhu fi lmakrumaati jamiiha, wa man misluhu fi xawsi kulli fadilatin, ana rek ku mel ne moom ci tedd nga yi Yàlla dajale ci moom ak làq gi mu làq bépp ngëneel, ku ci mel ne moom. Daane moom karimun azisun min kiraamin aizzatin, imaamun azimun min izamin aimmatin. Ne moom mooy ku tedd, ku yëkkatiku, bàyyi ko ci ñu tedd, di imaam, di ku kawe, ku màgg, ku Yàlla màggal, bàyyi ko ci ñu màgg itam, di njiit ci ñëpp. Loolu tam ay woy yu am solo la te neex. Boo xool sax am na ci woyu siiw woo xam ne sëñ Maxtaar Mbay radiallahu anhu da ko daan jàng, muy yaaman yoroomu shabihan li Cheikh Ahmad Bamba. Yow mi sàkkoo wut ku nuroog Cheikhul Xadim doo ko gis mukk, yaa ngi sàkku lu jomba gis. Naan rumtal muxaala fa sallim li Cheikh Ahmad Bamba, maa waladat xattu unsa lana ka Ahmad Bamba, inna al maarifa kullan min bahri Ahmad Bamba. Naan ko xutbul wujudi jamian fi asri Ahmad Bamba. Naan ko al awliyaau nujumun wa shamsu Ahmadu Bamba, wa hum ka misli uyunin wal bahru Ahmadu Bamba. Inna shuyuqa jamian ayaalu Ahmad Bamba, fa laysa yahliku mar'un yuhibbu Ahmad Bamba. Noonu la ko toppee moom it. Naan ko yow mi sàkkoo gis ku mel ne sëñ bi, yaa ngi sàkku lu jomb doo ko gis, jigéen jurutul ku mel ne moom. Naan ko maarif yi, mboolem xeetu maxrifa xam Yàlla la ci géeju xam-xamam ci lañ koy tànq, mooy xutbul wujud, mooy kilifa ak jamono. Moo tax mu ne zimaamul wara asri la dallahi fi yadi. Daa ne al awliyaau nujum wa shamsu Ahmadu Bamba, nee na nit Yàlla ay biddiw lañu, moom mooy jant bi. Daa ne sax wahum ka misli uyunin, dañoo mel ne ay bëti ndox, ay sayaan, waaye moom mooy géej. Daa ne sëriñ sépp ak njabootam lañ. Inna shuyuqa jamian ayaalu Ahmadu Bamba, kon nag fa laysa yahliku mar'un yuhibbu Ahmadu Bamba, nee ku ko bëgg du àl ko mukk. Ay woy yu am solo la. Xasida gi sax am nañu naan suñ jiiri waa daan la ko woyoon, waaye bi mu jébbaloo ci sëñ bi la ko wëlbati soppi ko, waaye loolu moom wérut. Moom du jox sëriñ bi ay des, tey jekk na way jekk goo xam ne bu bëggee way sëriñ bi lu bees tàq la koy defal. Xasida gi boo ko déggee sax xam ne jëmuloon ci kenn ci ku dul sëñ bi rek, amul ay damaayir yu jëm fenn yuñ wëlbati. Lii moom sëñ bi rek ko taxoon na jóg. Yooyu wax la rek, yooyu moom ay wax la rek. Gëstu yi ñu am ci lu leer ci ay njabootam moom saxal nañ ne wëllëreem la woon rek, ndax dañoo bokkoon wenn tudd. Moo suñ Mor Galaay Jaw daanaka ñoo ak suñ jiiri waa daan ak moom ñoo bokkoon wenn tund, seen dëkk yi dafa jege woon, kóllëre doxoon seen diggante, mu daan ko nemmaloo ko, waaye wax nañ ne sax njébbal doxutoon digganteem ak sëriñ boobu. Ñu ngi koy màggal nag ndax ci sang yi la bokk, waaye nag teewul moom taarix moom boo koy topp da ngay indi la gën a wér rek, li gën a sax daal te ay njabootam wax ko moom mooy xasida gi moom wax dëgg du luñ wëlbati, ndaka jekk rek sëriñ bi la ko defaloon. Waaye te it wax dëgg lottul ci wayu lottin wu muy jël la neen di wëlbati dugal fee, déedéet. Moom bu bëggee wax sëñ bi mën naa taxaw wax ko lu ëpp doole lu mu waxoon keneen. Kon loolu moom xel du ko jàpp daal.
Kon loolu mooy liñ ci jot a indi rek, ay xasida yu baree bari nag la te am solo. Loolu dañ ko ci tànn nii rek. Kooku mooy Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari, bokkoon ci jàmbaari yi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi. Moom it ñu tuddoon ko rek doon barkeelu ci ay mbiram, ngir moom it doon kuñ mën a romb jàll, faaw ñu waxtaane ko. Waaye ba tey rek ñu fàttali ni li ñu tax a jóg mooy waxtaane sëriñ bi ak ay jaar-jaaram, ci lañu nekk. Cheikh Ibrahim mi day kenn ci ñi nga xam ne rek ñoom it dañ ko daroon te rafetal seenu àndin ak moom. Bàyyi na fi itam ak njaboot ginnaaw bi. Sëriñ Mbàkke Jóob Kalsaan siiw nañu bari, xam nañ ko, doomam la. Moom sax Muhammadul Mubarak la ko tudde woon, ndax Seexul Xadim la ko tudde, waaye xëy na nit ñi tur woowu lañ gën a miin, Sëriñ Mbàkke Jóob Kalsaan, waaye Muhammadul Mubarak la ko tudde woon. Amoon na keneen ku ñu wax Muhammadu Jóob ak Muhammadul Amin, ku bari woon xam-xam, ku ñu wax Muhammad Alkatib, mooy ki daan faral di bind téere yi lu mel ne Laxdari yoog xamayte suuf yi, ay jamono daan na bind ay téere ñu di ko móol. Doomam la, moom it ku am solo la. Ba ci sëriñ Abdul Wahab, sëriñ Mahmoud, sëriñ Masamba Diop, mooy ki ñu wax sëriñ Bàcc, ba ci sëriñ Babacar, ñoo ñëpp ay doomam lañu. Ñoom ñëpp it seenu njaboot ñi ngi fi. Su dee sëriñ Mahmoud Diop bàyyi na fi ak njaboot, ku mel ne sëriñ Fadilu Diop ak sëriñ Abdul Wahab. Ku mel ne sëriñ Babacar am na doom ku mu tudde woon sëriñ Ibrahim ak sëriñ Mouhamadou Diop. De ku mel ne sëriñ Abdul Wahab moom sëriñ Cheikh Diop nekk asalam mooy doomam la. Ba ci sëriñ Mouhamadou Diop alkaatib bi am na sëriñ Ibrahima Diop, sëriñ Fadilu Diop, ñu wax soxna Faati Mbay Diop. Ñëpp am nañ ak njaboot goo xam ne ñoom it wax dëgg nit ñu baax lañ, te ña nga rek la seeni maam newoon rek ca la ñu ne. Ba ci njaboot gu jigéen gi am na ko ñu wax soxna Fatima, soxna Khadija, Umu Kalsum, Mariam. Nga xool tur yu rafet yooyu nga xam ne boo ci xoolee rek da ngay xam ne ñii moom sëñ bi naqoon na leen ci géeju bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ana ay doomam yu jigéen nga naan Fatima, Khadija, Umu Kalsum, Mariam, xoolal lool rek. Ay doom yu góor yaa ngi wax ay Muhammadul Mubarak ak Muhammad ak Muhammadul Amin, Mahmoud, Abdul Wahab. Ko xool tur yu rafet yooyu da ngay xam ne ñi ñu bëggoon rasulullahi lañ sallallahu alayhi wa sallam, te tànqe ko ci rasul Cheikhul Xadim. Waaw, xam naa egg nañ fi ñu war a yëkkatee jotaay bi, incha allah buñ ci dellusiwaatee rek ñu fàttali ne ba tey rek kon ñu ngi ci sëriñ bi ak nekkam ci sànn ci ginnaaw bi mu bàyyi ko ci géej gi. Waaw kay, jërë ngeen jëf.